Gi ñi nag moom ba kañ moo ma jaaxal. Sur saane jàppal ne mitit gi day delloogul ginnaaw déedéet, parce que démb lu ci tolloo 18 ci ay doomu aadama ñoo dee. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Dama ne la 64 ay cas grave ña nga sauvetage, lu tolloo 811 cas. Allahu akbar. Cheikh Tidiane Ndiaye, waaw, daa amoon corona ci Vox Populi de. Nee na gis nga Covid 19 ji le du ay caaxaan bu ñu fooyee safara si le. Yéene kaa gi ne ministre Habib Sy corona na positif. Moom Habib Sy moomee, waaw, ci Tribune yéene kaay nee na cas communautaire la, xamul fu mu ko jëlee. Le mandat ne waaye Ousmane Sonko mbaadu daa corona maar day taali. Bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi Abdou Karim Fofana, ministre plan Sénégal émergent, laaste Fuuta day ñàkk nañ seen doom, ñàkk nañ seen doom ju matoon tiitaroo, ndax Abdoulaye Elimane Dia Kalaajo di meeru demet wuyu dina boromam. Allahu akbar. Le Soleil yéene kaay ne xanaa xamoo ne vaccin yi nag war ngeen cee xam lu bare bari. Waaw, ci ñi feebar ba wér, ñi ñu wàll, piqûre bi ñaata biir lay def sa yaram ji lee ngir def effet. Yéene kaay gi ne vaccin yi day moo ne am na ay xar baax, dana la jàppale ci cas grave yi. Coxorte gi nga xam ne moom la doomu jàngoro ji àndal day mën na la cee musa, waaye jël tam ay dose yu bokkul day santaane wuñ ko de, xanaa bu dee ci urgence ya ne. Direct News de gis nga région Sédhiou bale, waaw, mais 100 boo jël ci waa kër docteur, genn wàll ga 50% yëpp am nañu corona. La ilaha illallah. Hôpital Sédhiou baa ngi ne la 6 weer, mais directeur am ne ko fa. Paramédicaux yu Ndakaaru Njaay gel joob yaa ngi ni lée di sàkku seeni ndàmpaayu Covid bi laa la wax. Te délégué personnel bu SAMU municipal bu Grand Yoff nee na ñoom waa kër docteur, mais ñi ci dee dañoo bari, te am nañ ci ay collègues yu baree bari yoo xam ne corona nañu. Yéeni kaay Pape Jogoy Fay bi ne jumtukaay na leen rey, salaire ak motivation ba ci ay équipement yoo xam ne moo leen di aara corona gi lée amuñu ko. Mbir mi ragal lu na de. Abdoul Mbaye ci 24 heures, waaw, nee na am na ay darab yi ñuy lal ci lal yi nii ci biir hôpital yi, waaw, ñu ngi leen di jaay ci biir bitig yi laa la wax. Yaa jum wala maa jum? Abdoul Mbaye daal dina ñuy expliquer jafe-jafe toroxtaange goo xam ne ñuy gunge maladie ci hôpital yi, kon moom la ñuy dund. Nee nañu da ngay ñëw fay hospitalisation, fay lépp, ñu joxoñ la ne la bitig ba jàkkaarloog hôpital bi, demal jënd fa ay darab te ñëw. La ilaha illallah. Yéeni kaa gi ne te laataa loolu day docteur Babacar Niang, waaw, dëggaloon ne xibaar yi nga xam ni kon Le Quotidien yéene kaay moom la yëkkati woon ci business bi nga xam ni moo am ci matériel public bi. Seydou Gueye ci Le Quotidien yéene kaay, waaw, nee na gis nga tuumay docteur Babacar Niang yooyee, waaw, lëf loolu war nañ koo leeral ba mu leer nañ. Cette affaire doit être tirée au clair. Yéen la rek critique yéene kaay ne Abdoulaye Diouf Sarr tey la gën a dëgër, te ñoo ngi koy comploté, complot médiatique, di ko attaqué ci wàllum politique bi ak opportuniste yi. Yéene kaay gi ne waaye waa kër docteur tey sant Yàlla. Source aané xanaa xamoo leen ne am na beneen corona mar day tali ay jaay de la. Mais yow daanaka li ñuy dundee yëpp léegi njëg la yokku na, ceeb bi yokku na, diwlin ba yokku na, suukar sa yokku na ci marché bi, ndax saaku ceeb non parfumé bi doon jar 8000 léegi 17 000 lay jar. Allahu akbar. Riz parfumé bi doon jar 3000, waaw, léegi 4000 lay jar. La ilaha illallah. Dama ne la biteelu diwlin 20 litres bi, gurtu bi, waaw, 3200 la doon jar, léegi ma nga ca 4500, 22 500. Suukar si doon jar 120, waaw, léegi 140 la laa la wax. La ilaha illallah. Ana ñu ne ma kee ngi liggéey. Tribune yéene kaay ne Sénégal kay màggat mu feebar la de, foo laal day miti laa la wax. Xoolal ma waa kër docteur, nañ leen tàmbalee ci wàllum sant ba, waaw, mais foofu moom foo laal day miti. Ak lan lañ doon nelaw ba gars yi duñu def jàngoro jaa ngi rey, hôpital yaa ngi ni la débordé fees del. Professeur El Hadj Niang ak docteur Babacar Niang, tuuma yi nga xam ni kon moom lañ yëkkati ni lé gars yi ne leen ñëw leen tribunal. Soo jógee ci wàllu wér yaram googe, ñëwal ci wàllum koom-koom. Ñaata PME ak PMI ñoo ne ràpp te jaay entreprise yu ndaw. Xoolal ma wàllum chômage gi lé ni mu yokkee léegi, baykat yaa nga ne lé nekk diggante dund ak dee. Nguur gi ak opposition baa ngi nii jubawuñ ci dara. Yéeni kaay dee média gi ne opposition boobee moom ci seenu dee la ñu jëm ak fichier bi. Macky Sall dana leen door bañ ñëwul lee njaay mar di tali. Waaw, Ablaye Wade waxoon na ko fi ne boo leen demee da leen di gagné. Fichier bi wàllum fraude la, sàcc la, dal leen seeni carte électeur bu leen voté. Te léegi ne xale yi dem bindu ci kese moo mën a daaneel Macky Sall mi lee laas. Xale yi kay mais riir nañ, primo votant song nañu commission yi, ña ngay bindu laa la wax. 24 heures yéene kaay ne Demba Diop day nee ma Diop si, waaw, candidat la ca mairie bu Tivaouane laa la wax. Waaw, dama ne la Demba Diop nee na Tivaouane moo nekkoon cinquième commune, waaye fi mu nekk ni lée ma nga ca 500 place ba, daanaka ca ndaara ya village yi sa soog moom a ngi ni lée ñu bàyyi leen noonu di leen seetaan. Tivaouane benn lycée ba am, même ab centre réanimation amul Tivaouane, ak mbas meeg ni mu mel ni lée. Diop si nee na école yaa ngi nii mais amul matériel. Évidence yéene kaay ne Tolluwaayu politique bi day yorinu mbas mi lee ak réalisation président Macky Sall. Waa mag authentique la ñuy naqarlu mooy ñi ànd ak Macky Sall di ay alliés te ne patapataaral duñ ko défendre. Critique yéene kaay ne maître Aline Badara Cissé, médiateur de la République, day mandat ba jeex na. Walf Fadjri ne ëllëgu politique, waaw, ABC mu mbaa moto ga moom jeex na. Vox Populi ne ABC ngay dem, Demba Kandji ngay yegg moo koy remplacer. 24 heures yéene kaay ne coowal foncier bi day ca Pointe Sarène, waaw, Korom ak Faye ci kanamu tribunal bi tey jii ci ajuma ji. Korom ak Fay nee na danañ ca dem ba sës te fu mu yem neex. Bu leen yaakaar ne corona gi doo ngay rey de. L'Observateur ne njabarkat yi day ñoom it ñi ngi def ay musiba de, wàllum sexe, xaalis, rey nit, ay doomi aadama yu dul jeex ñooy nettali ci biir journal bi fan la ñu jaar ak njabarkat yi nekk ci biir réew mi laa wax, féticheurs yi. Dem naa ca football ba, Abdoulaye Sow ci laas, waaw, nee na Augustin Senghor moo gën ci Sénégal, gën ci Afrique. Eh waay Samba, Augustin Senghor ci tribune sox ne dinaa gagné ba pare daal di woo Madi Touré. Yéeni kaa gi ne Bougane Gueye Dany day, waaw, nee na Madi Touré maanaam moom lay jàppale. Dakar Times ne Augustin dégage, dañ naan on ne change pas une équipe qui gagne. Waa Augustin Senghor moom dafa gagné Coupe d'Afrique wala dafa gagné beneen coupe 2009 ak léegi nii. Boo déggee ñu naan la nag continuel, daa fekk nga def dara. Kon nag Augustin dégage. Stade yéene kaay ne bomb ba tàkk na day, parce que Lionel Messi ah ma ngay jógee Barcelone de. Ndaw bomb jógee Messi ca Barcelone googee de, ak lu mu doon bomb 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 du gën a rëy bomb pétrole bi le, parce que suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat dañ ko fi tere rek. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.
Waxoon ne da koy rek may ña nga xam ne ñooy waay tawati ay jafe-jafe la dund la ñu koy dundee foofee ci clinique yi, ndax nag gis ko jafe na. Secrétaire général bu Association des cliniques privées du Sénégal nee na commande ya nga xam ne jotoon nañu ko def te ba fii fourage daal di xëddeen jot guñu ko, faw ñu waxtaane ko. La ñuy waxtaane dana sa bokk. Union des magistrats du Sénégal ñoom nag dañuy amal seen ndajem assemblée générale ngir nag xam kan mooy wuutu Souleymane Teliko. Mu mel ni it ñaar ci ay candidat samp nañu seen ak ndënd, seen i tur di ngeen ko teewlu ci biir jotaayu xibaar. Tàggat yaram, Pape Mante Mboup lañ ci àndal, fas yéene ko ndar képp li yéene kaay xëy dëxëñ ak El Hadj Ahmed Aïdara. Ngeen taaxirlu ñu wàcc si tali bi saytu dem beex dikk bi ñëwaat.
Voici Trafic News.
Dem beex dikk bi, Papale lañ ci àndal. Maa ngi laa nuyu, Papale.
Ma bàyyi xibaaru dem beeg dikk bi di wéy di ci Zik FM 89.7. Yéen ñi nga xam ne nag da ngeen naataamu ak yi bëgg fa jaaree, jaar nañ sànq rek rond point bu Liberté 6 ci boppam foofule boo bàyyi ko fi nga xam mooy le voie Liberté extension, maanaam ñu bàyyi ko du côté de la boulangerie jaune. Bu ñu egsee foofule dañuy patienté. Ñeneen ñi nga xam ne aussi avenue Thiandoum la ñuy jël, bu ñu jubee rond point bi rek dañuy tourner à droite. Loolu tax na ba foofule jëm ci rond point bi des ralentissements di la fay xaaree. Yéen ñi bàyyi ko foofule, bu fekkee da ngeen bëgg a xaal yéen li nga xam ne moom mooy JVC jëm boulangerie jaune foofu.
Également noonu la ñu war a xeexee ba fexe ba ndaw ñi, surtout lu ñuy woowee les primo-votants, mën a dem bindu, mais ñu gën a leeral askan wi lan moo aju wala lan moo nekk ci bindu boobu, parce que am na tey Mambay nga ne Rufisque nga dëkk, mais tey da nga bëgg soppi fa ngay voter. Nga ni par exemple da nga bëgg dem voter Sacré-Cœur, mais am na yoon boo war a jaar, mais loolu foog ñu leeral ko nit ñi. Te ñan ñoo ko mën a leeral? Mooy les hommes politiques yi nga xam ne ñoom ñoo fa ne, parce que peut-être am nañu benn ci wàllu xam-xam ci wàllu politique ak ci lu jëm ci wàllu bindoo gi ni mel, mais c'est également la société civile, parce que loolu tamit xeex la doon ci ñoom. Gis nga, démocratie li koy gën a dëgëral mooy ku mel ni yow, ku mel ni man, ku mel ni Mansour, ku ci nekk ci askan wi yore cartam di carte d'électeur, muy tey carte biométrique CEDEAO boobu nga xamee ni électeur la ak carte d'identité bu la mën a may boo bëggee soppi ci sa gox ka fa ne nga mën ko soppi, parce que peut-être la mu la diggoon defu ko. Démocratie dëgg, c'est pas les armes. Benn arme la ñu am, muy suñu carte d'identité, carte d'électeur boobu. Na politiciens yi def seen liggéey li ñu doon def, di wër di def ay tournée. Fii nag moom mooy li ëpp solo.
Ëpp solo.
Mooy fexe ba ndaw ñi, fexe ba ñëpp mën a dem bindu. Fichier électoral boo xam ne dañ naan la 17 millions de Sénégalais ñoom ñoo nekk ci, ñoom ñoo gane àdduna fii ci réew mi. 17 millions de Sénégalais. Tey ñu ne la ñiy voté motuñu 2 millions wala 3 millions. Ça veut dire que 2 millions, 3 millions personnes ñoom ñooy yore destiné wu toute une population. Mais boobu am na ñeneen ñoo xam ne mën nañoo bindu, mais mayuñu leen peut-être fu ñu bindoo wala xamuñu sax nu ñuy bindoo.
Ñuy bindoo, voilà. El Hadj, nga foog ne kon opposition bi nga xam ne ak tekkaaral sax la ñu nemm ko jamono ji si ñoom, doonul woon gën ñu ñaax ndaw yi ñu dem bindu ji?
Xam nga moom, opposition bi comme ñun fii Dakar ci rédaction centrale yi, opposition bi ñu xam mooy ñi nekk tête de file ci Bopp parti. Te ñooñu amuñu pratiquement base politique bu dëgër ci gox-goxaat yi.
Am na.
Loolu mooy problème bi. Mais boo demee ci gox-goxaat yi, mouvement yi fa nekk ñu ngi def ay sensibilisation. Ñu ngi waxtaan ak seeni ay nit, ñu ngi leen di wax ñu dem bindu ji. Non seulement ñu ngi leen di wax ñu dem bindu ji, mais li am Thiès yamul Thiès. Daan pratiquement dëkk yi yëpp la am. Muy officier d'état civil di maire bi nga xamante ni bi dafa war a ut certificat de résidence, day takk biiru yenn ci ay jeunes yoo xam dafa foog ni ñooñu duñ ko voteel wala féetewuñ ak parti pouvoir bi. Man am na ñu ma ci wax dem man leen, mais du maire kese mooy defar résidence.
Tout à fait.
Dem leen brigade wala ngeen dem commissariat am brigade. Loolu benn la. Ñaareel bi ci des, seen ay leader am nañu sañ-sañu contact sous préfet wala préfet wala gouverneur, ndax loolu maire bi def du yoon, dafa war a disponible ci kanamu askan wi. Bi ci des it nag, ci résidence yooyu ngeen veillé te vigilant. Maire yu bëri déjà commencé nañu sàcc élection yi.
Fu mu nekk nii.
Ci résidence yooyu ñuy wut la ñuy def transfert d'électeurs. Moo tax ma ne leen fokk ngeen vigilant. Dëkk yi dend ak yéen, na ngeen fexe ràññee ñi fa dëkk ak ñi fa dëkkul. Ngeen di veiller bu baax ci comité yi ak ñi bindu yenn localité la ñu bokk. Mais bu ngeen tey bu ngeen amul ñi leen représenté ci commission yi, bu fekkee vigilant wuñu bu baax a baax, daañu xëy inscrire 100 personnes yoo xam ne pratiquement 80 yëpp duñu fa dëkk, dañ leen transféré. Et buñ ko waxee, am nañ ci expérience ci élection locale yi la ñu weesu. Moo tax nag ma ni nañu vigilant ba noppi dem ci brigade yi, ba noppi itam kalaame leen ci autorité administrative ba fa nekk, sous préfet, préfet, gouverneur, parce que maire yi ñu commencé sàcc te xam nañu nit ñi bëggatuñu leen. Moo tax nag faaw ñu encadré ndaw ñi, seeni ay militants, pour ñu mën a bind massivement, mais itam vigilant ba maire yi fa nekk nga xam doyal nañu, du ñu continuer di sàcc élection yi ci transfert d'électeurs.
Dafa leer. Sa Kër Massar moom la fa xew moo di coow lu dox si biir waa mandataire yu Benno Bokk Yaakaar. Coow li nag du lenn lu dul liste bu coalition bi nga xam ne taxawal nañu ko ba noppi. Ñoom ñu gis ne li nga xam ne kii di directeur des élections bu APR dafa jëlee liste boobu, andi fa liste boppam, def ci ay niti boppam. Loolee la ñu wax ne mukk du sa dal. Oulimata Ndoye kenn si ñoom, ñu teewlu ay kàddoom.
Benoît Samb dafa am loo xam daf ñu ko indil te xamuñu nu mu demee te déggaguñu kii ak kii, ndax Benoît Samb du moom moo ñuy tànnal koo xamante ne moom la ñuy jiital fii Kër Massar commune de Nord. Duñ ci ànd ak moom tey, duñ ci ànd ak moom ëllëg. Kon tey bu ñu indilee mouvement bi, ñu ne moom la ñuy bëgg jiital fii, ñun Kër Massar Nord avec Benno Bokk Yaakaar duñ ko nangu avec la population. Ndax lan? Bu ne département bi si kaw ñu koy jooy, ñun di ko jooy, di ko jooy, tey ba mu ñëw teg ko suñu loxo, ñu fas yéene jël ko bëgg ko tegaat si loxoom. Benoît Samb dikk ñëw ni moom day def li ko neex, te loolu ànduñu si moom léegi, ànduñu si moom tey. Benoît Samb ak ki nga xamante mooy mouvement bi na jiital la maire Moustapha Mbengue département bi. Li ñu fas yéene def mooy lii ñu wax su saafarawul, marche bi dañ koy def. Li ñu koy def mooy dañuy fekki, dañuy dem fekki, dañuy mobiliser wu pour dem si Benoît Samb fekk ko fa mu nekk.
Leneen la ñuy waxtaanee nag bi la yoon moo di ni ma la ko waxee ci ndorteelu bi la jotaay xibaar, wàllum oxygène bi nga xam ne nguur gi daf fi waxoon ne kon da koy may waaye tawati, moo xam ci clinique yi wala ci CTE yi. Waaye nag coow tàmbali naa am. El Hadj, ni ñu ko doon dànqaafoo ni ki démb, ndax nag ñu ngay xam ne ni kon clinique privée ñu ngay menacé ne kon dootuñu hospitaliser benn malade bu am coronavirus, ndax nag commande ya nga xam ne jotoon nañu ko def te ba fii France daal di xëddeen jotuñu ko ba noppi. It Ligue sénégalaise des droits de l'homme dañu gën a communiqué di ko ñaawlu, te ñoom seen yoon nekku si nañ leen sa kaccat. Ñu desandi ba tey ci ñi nga xam ne ñoom ñooy clinique privée yi. Seen secrétaire général nee na ñu toog nañu 3 fan yu nga xam ne ni gannaaw ba nguur gi joxe xam le ni kon privé yi ak nag ci CT yi oxygène bi dafay nekk gratuite, ba fii nag amul benn waxtaan.